Bëggee dem àjjana, da ngay jàpp ci lii ma wax, sa xol dëkkal ko ci wéetal Yàlla, di ko dundale yéene aw yiw, saw làmmiñ dëkkal ko ci tudd Yàlla, di ko dundale wax lu baax muy waxu yiw, say cër muy la des ci sa yaram nga dëkkal leen ci def waajib ak mandoob, te nag di leen dundale la Yàlla lewal daganal ko, bañ a jege lu araam mbaa lu ñu sib. Lii boo ko defee ne nga dann àjjana, te Yàlla dana la yëkkati ba nga dem ca bu soobee Yàlla. Laa tadxulu du dugg alxikmatu xikam fii fu aadi mën ci xolub koo xam ne ashraka bokkaaleel na Yàlla, naawiyen mbir muy aji yéene li suu in ñeel lu bon fi zamani ci jamono. Dane woon xol moom danga koy dëkkal ci tawxiid, wéetal Yàlla, di ko dundale yéene aw yiw yéene. Mu ne nag xol boo xam ne dafa wéetalut Yàlla te itam rafetul yéene, xol bu mel noonu xikma du ca dugg, mooy Yàlla du ca def xam-xam bu am njariñ mbaa leer. Laa yuslihu du defar al lisaana làmmiñ wa xayru dikri ndare tudd Yàlla, wa qawlu xayrin ak wax aw yiw, xaasi min wi aji musale, xaasi min makrin ci wor mbaa ci pexe. La waxoon ci làmmiñ ne danga koy dëkkal ci tudd Yàlla di ko dundale waxu yiw, mu ne yooyu yaar dong nag moo mën a defar làmmiñ. Làmmiñ moom bu taxawul ci yooyu yaar du baax mukk. Wa yuslihu dana yéwénal albadana yaram wa fi'lu ma def la nga xam ne umira digleef na bi ci moom. Fa xadd dakartuhu tudd naa ko, falta tamir na nga topp ndigal. Mu ne boo génnee xol ak làmmiñ, li des ci sa yaram muy say cër, wax naa fañ war a dëkk muy def la Yàlla waral ak la mu sopp. Wax naa itam la ñu war a dunde muy la Yàlla daganal muy lu lew. Mu ne nag sa yaram moom sàmmoonteeg loolu rek moo ko mën a defar. Leeral naa ko bu baax nag, jàpp ko jëfe ko ndax nga jariñu. Mu daaneele subhaana rabbika rabbil izzati ba ci walhamdulillahi rabbil alamin, ni mu ko baaxoo daaneele ay mbindam yu bare bari. A'uudu danaa muslu billahi ci Yàlla mina sheytaani ci sheytaane arrajimi kadi ko ñu jam. Weesoo nañ ko ci gannaaw, mooy rek maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma ci seytaane mi nga xam ne da ko rëbbu dàq ko ci yërmande, dem waat ne ñëpp daañu mel ne man, ñàkk yërmande dem ca safaan ba. Wa inniya naka man uhiiduha danaa muslul ko, danaa muslul saa doom ji bi ka ci yow Yàlla, wa durriyataha ak ay sëtam, mina shaytaani ci shaytaane arrajimi kadi ku ñu jam. Rabbi yow sama boroom, ahudu danaa muslu bi ka ci yow min hamazaati shayatini ci jax-jaxi seytaane ya. Wa ahudu te may muslu bi ka ci yow rabbi yow sama boroom an yaxdurooni ñu teewal ma ci samay mbir, maanaam daal ñu fekkee say mbir. Ahudu billahi ji ak wa inni uhiduha ak rabbi ahudu bika ji, sëñ bi moo leen di sësale noonu lu bare bari ci njëlbeeni mbindam, mbind yu bare bari noonu la koy tàmbalee door a andi bismillahi rahmaani rahim. Wa inni uhiduha moom booy jàng suratu Ali Imran, soxna su baax su tuddoon Xannatu moo toll woon diggante Nisaroon nag bu amee doom muy góor mu yóbbu ko ca fa ñuy jaamoo Yàlla, mu féete ci wàllug jaamu Yàlla te bañ a dugg ci mbiri àdduna. Ba mu amee doom nag muy jigéen, te jigéen moom daa yeesu ko def loolu, góor rek lañ ko daan def. Teewul mu ne suñ boroom am naa doom muy jigéen mu wuuteeg la ma nisaroon, waaye rek daay àggale nisar ja. Tudde naa ko Maryam, Maryam muy jaamukatub Yàlla. Tey ñaan nag nga musal ko ci seytaane moo képp ku sëtoo ci moom. Maryam moom nag moo barkeel ba jur yonante Yàlla Xiisa alayhi salaam. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayatin moom sunu borom moon yonante bi wa qul rabbi a'uudu bika, neel saa boroom maa ngi ñaan nga musal ma ci seytaane ki gaayam ak seeni jax-jax, musal ma it ñuy fekke samay mbir, ndax xëy na bu ñu fekkee rek la seenu yàq di ëpp doole. Kon a'uudu billahi ak wa inni u'iiduha ak rabbi a'uudu bika mënees na koy bari la wax ngir muslu seytaane. Sëriñ bi bari la tàmbalee mbindam yu bare bari. Bismillahi ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani Yàlla ki aji xéewli xéewli dijj yi, arrahimi Yàlla ki aji xéewli xéewli sew yi. Maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy ku bari ki yërmande bu dee ci àdduna, mu maasale yërmande ji ñépp ba ci ñi weddee kay mooy sax, te bu dee ci àllaaxira nag muy yërëm ak xéewal ñi gëmoon rekk ca àdduna. Allahumma yow buur bi, yaa yow mi nga xam ne jaala def na sayyidana sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadan Muhammad wasilata haadan naadimi muy jotlikukaayu jile aji way. Salli Yàlla na nga dolli tedd nga, wa sallim te Yàlla na nga dolli wóolu, wa baarik te Yàlla na nga dolli barke ala sayyidina sunu sang Muhammadin te moo di Muhammad. Wajxal te Yàlla na nga def haadihil wasiyata bi la dénkaane xaalisatan muy aji sell li wajhillaahi ngir jëm Yàlla ji taala, albaaqi Yàlla ki aji des, alhaadi ki aji jubal, almukarrimi ki aji terale, alkarimi ki aji tedd, wa naafiatan tey aji jariñ li kulli man ñeel képp koo xam ne taallaqa aju na bi haada naadimi ci jile aji way fi dunya ci àdduna wal axirati ak ci alaxira, bila aafatin ci ludul benn gàkk wala kadarin du caagéen benn nëx-nëx bayna hoo digganteem wa bayna ahadin ak diggante kenn. Amin Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal aalamiina yow mi boroom mbindeef yi. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, sëñ bi daa waxanteeg suñu boroom ne ko yow mi nga xam ne yaa def yonante bi muy sama sëriñ bi nga xam ne moom wa mat jëme ci yow, maa ngi lay ñaan nga saxoo ko dolli teraanga ak jàmm ak barke, te defal ma sama dénkaane bii muy dénkaane bu sell boo xam ne sa jëmm ju tedd ji rek mooy tax ma def ko, nga nangul ma ko it ci sa mbaax ak sa ngëneel, te defal ma ko nag muy dénkaane buy jëriñ képp ku jàpp ci man, dénkaane bu koy jëriñ ci àdduna ak ci àllaaxira, te bul bàyyi nag sama diggante kenn dara lu sellut mbaa dara lu yàq. Wasaytukum dénk naa leen yaa man yéen ñi nga xam ne taallaqoo aju nañu biyee ci man, fi sirri ci lu nëbbu wal jahri ak ci lu bir, li wajhi rabbi ya ngir jëmmi sama boroom, an tatruku ngeen bàyyi muharraman luñ araamal, Wama ak la nga xam ne kuriha sibeef na ko li wajhi rabbikum ngir jëmmi seen boroom. Wa kulla mushtabihin ak jëpp aji lënt. Mu tàmbalee ci wax ne yéen ñi nga xam ne yéena jàpp ci man biir ak biti te Yàlla rekk tax, dénk naa leen ngeen bañ a jege dara lu araam, bañ a jege dara lu ñu sib, bañ a jege sax dara lu lënt. Bu leen jege lu araam, bu leen jege lu ñu sib, bu leen jege dara lu lënt, te na Yàlla rekk tax ngeen def loolu. Lu lënt mooy loo xam ne boo seetloo ci wet mu mel ne aayut, boo seetloo ci wet mu mel ne daa aay. Mu ne loolu sax xam dafa lënt, dee leen ko moytu di jëfandikoo rek loo xam ne wóor na leen ne lu lew a lew la, lu dara sikkut la. Man xalima ku xam aljamiha lépp lam war a xam, fal yu faariqan na teqalikoo, fal yu faariqaa mooy nekk ci mbind mi. Wa man jahila kuréere bihaa ca yooyee, fal yu raafiqan na àndoon teeg ku ko xam. Moom itam fal yu raafiqaa moo fi nekk, cosaan la moo doon nag fal yu faariqan ak fal yu raafiqan. Mu nekk koo ci xam ne xam nga la nga war a xam, na nga beru di ko jëfe te Yàlla rekk tax. Koo xam ne daal la nga war xam lépp xam nga ko, na ngay néewal sab jaxasoo di jéem a beru te sax ca la la war. Koo xam ne nag xamoo la la war, na nga ànd ku ko xam mu xamal la ko ba nga mën a beru doora beru. Wala simoo ta ngeen taqoog alwaajiba aji warja wal manduuba ak lañu sopp wa maag la nga xam ne ubiixa daganalef na ko, taxtawoo kon ngeen làq taqriban jegeñaluk Yàlla. Wala simoo ta ngeen taqoo taallumal ilmi jàng xam-xam maxa talaasumil xamali ànd ak taqoo jëfe ga fii maa ca la nga xam ne shuriha yoona leef na ko. Te addaboo na ngeen teggiinu fii xalanin ci lu feeñ wa sirrin ak ci lu nëbbu maxal xali ànd ak Yàlla mi aji kawe wa xalq yi ak mbindeefam yi bil birri ci topp bil birri ci ak mbaax. Ne dénk naa leen ngeen taqoo waajib ak mandóob. Waajib mooy li Yàlla waral ci jaam bi, mandóob mooy la nga xam ne Yàlla sopp na ko waaye àggul ci waral ko ci jaam bi, jaam bee koy def rek ngir dolli ko tiyaaba. Mu ne nag na ngeen sax ci waajib ak mandóob, te bu ngeen amee lu lew dimbalikoo ko ci waajib ak mandóob te bañ ko yàq ci lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib. Bu ngeen ko defee Yàlla gërëm leen, jegeel leen boppam. Mu ne itam na ngeen taqoo xam gu am njariñ ak jëf ju yiw. Fu ngeen toll na ngeen di jéem a dolliku xam gu am njariñ ak jëf ju yiw, ndax xam gu am njariñ ak jëf ju yiw amu ci dara luy doy, loo ci am rek war a jéem a sàkku ndolleen. Mu ne waaye ci lépp nag ngeen ànd caag teggiin, na ngeen taqoo teggiin ci biir ak ci biti, na ngeen sàmm teggiin seen digganteeg seen boroom, sàmm teggiin seen digganteeg seeni moroom. Na ngeen sàmm teggiin seen digganteeg Yàlla, sàmm teggiin seen digganteeg mbindeefi Yàlla yi. Fal tarxam nay yërëm alkibaaru mag ña jumlata sixaari mboolem ndaw ña. Wal tukrim te nay teral al sixaaru ndaw ña jumlatal kibaari mboolem mag ña. Nim daa waxe nag teggin ci gàttal Noonu la ko baamoo daanaka, mooy rek teggin mooy képp koo xam ne moo la féeteeg mag nga fonk ko ngir Yàlla, doonte sax dafa nuru ku xaw a yamaay, ku doy di ci zahir. Koo xam ne itam yaa ko mag nga yërëm ko ni nga xam ne moom la ko ndeyam ak baayam yërëme. Koo xam ne yéen a maase tolloo nag nga def ko ne sa bopp, di ko bëggal li ngay bëgg sa bopp, di ko bañal li ngay bañal sa bopp, di ko yéene lu baax, di ko ko waxal, di ko ko defal, te Yàlla rekk tax. Wala zimoo te ngeen taqoo arrajaa yaakaar bil amali ca jëf ya fii maa ca la nga xam ne amara digle na bi ci moom dul jamaali boroom taar ba. Wala zimoo te ngeen taqoo alxawfa ragal ga bi tarki nahyi ci bàyyi tere ga bi tawbatin ci ak tuub muslihatin guddi aji defar li saa yi ñeel jëf. Mu ne da ngeen di boole ragal ak yaakaar, ndax ragal bu ëppee jaam bi day naagu yërmande, te naagu yërmande baaxut. Yaakaar itam bu ëppee jaam bi jàpp ne moom mucc rek lay def, day tax ñeme bakkaar, tax mu néew jëfu jiw. Waaye nag bu boolee ragal ak yaakaar mooy laaf yi nga xam ne ca lay naawe jëm ci ngërëmul boroomam. Ragal mooy di moytu lépp lu Yàlla tere, te lum ca jota laal daldi koy tuub fa saasa, te rafet njort ne Yàlla dana ko musal ci lépp lu mu doon tëkkoo ci ku def loolee ñu tere. Yaakaar it mooy bari la jëf la Yàlla bëgg, moo xam lu mu waral la, moo xam lu mu sopp la. Bari la def la Yàlla bëgg te rafet njort ne la ci Yàlla dige ci tuyaaba ak ngërëm ak àjjana dana ca jot, Yàlla dana ko ko defal. Wala simoo te ngeen taqoo tilaawatal qur'aani jàng alqur'aan fi layli ci guddi wan nahaari ak bëccëg bil imkaani ci ak jàppandi. Wala tufaariqoo te bu leen teqalikoo salaatakum seenug julli ala sayidina sunu sang Muhammadin Muhammad baabil xola kay buntub kawe ya. Salla Yàlla na dool tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom bi taslimi ànd ak dolli wóolu fil aali ci ñooñ ña wasxabi ak saxaaba ya dawi takrimi ña di waroomuk teral. Mu ne dénk naa leen ngeen di taqoo jàng alquran guddeeg bëccëg ci nu ngeen ko mën rek, nu mu leen jàppandee rek, guddeeg bëccëg na ngeen sax ci jàng alquran. Ba tey dénk naa leen fu ngeen toll ngeen di julli ci yonante bi, bu leen bàyyi mukk julli ci yonante bi. Fu ngeen toll rek da ngeen sax ci di julli ci yonante bi, mooy di ko bari lool lool. Kunu nekk leen muhibbiina di way sopp alxuyoora yiw ya li jamihi xalqi ilaahina ñeel mboolem mbindee fi sunu buur bi al muqaddimi ki aji jiitale al badiixi ki aji fent mbindeef yi. Fa innahu naka Yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp lu yelul ci moom. Laa yarda du gërëm achara ay li xalqihi ñeel mbindeefam yi. Adiimoo saxal leen alqarda lebal Yàlla aw yiw. Mu ne dénk naa leen ngeen bëggal ñëpp jàmm, bëggal ñëpp aw yiw, mooy na ngeen maase ci di yéene ñëpp aw yiw, di waxal ñëpp lu baax, di jéem a defal ñëpp lu baax. Ndax Yàlla kat loolu la bëgg. Yàlla daa bëgg jaam ñi di soppanteeka defalante lu baax, waaye Yàlla bëggut ay, bëggut jaam ñi di jëflante ci ay ak musiba seen diggante. Kon na ngeen sax ci Lebal Yàlla. Lebal Yàlla mooy lu ngeen am ci yéene ju rafet mbaa alal mbaa aw ñaq, ngeen def ko ci la Yàlla gërëm te ci séentu tuyaabaam ak ngërëmam ak àjjanaam. Fa kullu ma lépp loo xam ne qaddamahoo jiital na ko al insaanu nit, fay jiixoo dana ko dikke ad dayyaanu Yàlla ki ab fayaa kon bil jasaay ca pay ga. Mu ne na leen wóor ne kat nit boppam rek lay defal, kenn ku ne la ngay def sa bopp nga koy defal, ndax lu waay def Yàlla xam na ko te dana ko ko fay. Kuy defal sa bopp nag wër laa gàttañlu, ku xam daal sa bopp ngay defal danga war di bari la ngay def te di ko rafetal, ndax bu pay ga dikkee rek sa xol sedd. Wasaytukum dénk naa leen musalliyan mbir mu may aji ñaan salaatu musalliman tey aji ñaan salaam xalaa nabiyina ci sunu yonante wa man ak képp koo xam ne sama yëkkatikoo na bihi ci moom. Mu ne nag loolu moom laa leen dénk, maa ngi tëje dénkaane bi nag dellu di julli ci yonante bi, di ko ñaanal Yàlla saxoo ko dolli teraanga ak jàmm mook ñi aju ci moom ñëpp ñëpp. Bismillahi irrahmani irrahim. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama tasliman. Duunaka jàppal min nii tukkee ci man ayyuhal muridu yow taalibe bi, nasihatan ab laabiire tufiidu boobu dana jariñ li saalikin ñeel aji na ma soobu yoonu Yàlla. Alayka dénk naa la bi sabri ci ak muñ wa bil aadaabi ak ci ay teggiin. In taqsit ndéem na ngaa jublu alkashfa wuññ ga anil xijaabi walis kiiraay la. Wa qallil te na ngay néewal alkalaama wax fil fudooli ci ay caaxaan. In taqsit ndéem na ngaa jublu arridwaana ngërëm yaa xalili yow sama xarit. Daa mel ne dafa am taalibe bu ràññiku boo xam ne moom la doon dénk dénkaane bii, waaye nag dénkaane bi taalibe yëpp mën nañ koo dégg te jariñu ci. Dane ko maa ngi lay dénk di la laabire laabire boo xam ne ku wax ne ci Yàlla laa jëm boo ko jàppee rek daldi jariñoo. Li ma lay njëkk a dénk mooy soo bëggee ñag bi dox sa digganteeg sa boroom deñ ba set wecc, na nga taqoo yaar, muñ ak teggiin. Taqoo muñ taqoo teggiin mooy tax ñag bi doxoon sa digganteeg sa boroom deñ. La ca topp mooy soo bëggee am ngërëmul Yàlla na nga néewal say wax ci lu amul tuyaaba, caaxaan ak lépp loo xam ne daal amul tuyaaba bul ko wax ci saw làmmiñ. Soo bëggee ngërëm saxal ci téye saw làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba. Wadum te nga sax xala zulli ci nangoo torox ak toroxlu, wa iftiqaari akuk aajowoo, wa bi tawaaduxi ak ci toroxlu, wal inkisaari akuk mokk wala ak damm, waaye ba tey mooy toroxlu. Sooy jàng na way wi wadum xala zulli wal iftiqaari wa bi tawaaduxi wal inkisaari rek lay doon, doo mën a jàng wal iftiqaari ju wér ak wal inkisaari. Mu ne ko dénk naa la nga sax ci mokk ak wayaflu ak toroxlu jëm ci sa boroom foo tollu, soril lépp lu nuru yëg sa bopp, rawante na rëylu foo tollu kay na ngay wayaflu ak toroxlu di aajowoo sa boroom. Wa jaaxit te nga jihaat ak an naf sa bakkan ba xalaa ruqaadin ci ay nelaw di kasratin ju di boroomuk bari, waqaaka yàlla na la fegal dul xibaadi boroom jaam ña.
Waktum na ngay nëbbu durraka sa lor. Wax sun te ngay dàmb, mooy te ngay téye bu baax lisaanaka sa làmmiñ. Ne ko dénk naa la ngay moytu nelaw yu bari. Sa bakkan bu la bëggee yóbbi nelaw yu bari bari, na nga bëreeg moom di nelaw rek lu yem, ndax nelaw mënta ñàkk, waaye nag day ca faj lor rek, la des na nga jëme ko ci sa boroom. Mu ne ko it dénk naa la lor ju la Yàlla mën di teg, lu mu diis diis na nga ko nëb ba mel ne Yàlla tegu la jan lor. Mu delluwaat ne ko it sa làmmiñ dee ko téye bu baax a baax, ba ci sax secret bu la Yàlla may mbaa lu mu la defal ci mbaaxam ngëneelam sax na nga téye sa làmmiñ, bul ko waxtaane, ndax mën naa am nga waxtaane secret bu la Yàlla may far secret ba dog, doo ko gisaat, mbaa boog Yàlla yemale foofa la mu doon may bañ koo dolli. Tumma xasin topp na nga rafetal binaa ci nun donnaka sa njort dëxëran ci jëpp jamono. Wa kullu ma lépp loo xam ne raayta gis nga ko min naa ci nun fas biran na nga ko muñ, walaw zananta ak doonte jortoon nga ne anna fii naka nekk na ci moom dararan lor, li annama ngir naka la nga xam ne nuxibbu dana nu ko sopp li nafsinaa ñeel sunu bopp, nuxibbu ko dana nu ko sopp laka ñeel la hadaana yal nañ dolli jubal arrabu buur bi. Mu ne ko nag man mi nga xam ne man nga doxale sa digganteeg sa boroom, na nga rafetal sa njort ci man bu baax a baax foo tollu, ndax kat li ma bëggal saa bopp rek laa la bëggal. Kon nag loo gis ci man mu mel ne day lu bàyyi ko ci man lu lay lor, muñal te xam ne loolee kat du lu lay lor. Man li ma bëggal saa bopp rek laa la bëggal. Kon loo gis ci man rek muy nuru ne day lor ju jëm si ci yow, muñal te xam ne ku muñ muuñ, te li ma bëggal saa bopp rek laa la bëggal. Wa in tuxaafidha ndéem dangaa sàmmoonteeg dénkaane bii tulaaqi kon nga taseeg rashadan jub. Wa in adaxtaha ndéem danga koo sànk moom dénkaane bii faraaxib kon na ngay fugloonteeg arrada alkande. Mu ne ko lii ma la dénk nag boo ko jàppee bu baax te topp ko da nga jub, da nga jariñu, da nga am pajuk aajo. Waaye nag boo ko sàgganee del séentu alkande. A'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man ci ki nga xam ne nazamtu way naa haadihi l abyaata yi lay bayit li wajhika ngir sa jëmm ji alkarimi ji aji tedd bi ihyaai sunnatihi ci dundal sunnaam sa sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbi. Wa rabbi te Yàlla na nga tarbiya bi haadihi l abyaati ci yi lay bayit, wa raqi te Yàlla na nga tarqiya bi haa ci yi lay bayit kulla man képp koo xam ne araada namm na naazimuha man mii di aji wayam tarbiyatahu ak tarbiyaam wa tarqiyatahu ak tarqiyaam bi kun fa yakoon ci kun fa yakoon. Amiin. Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin. Daa ubbi ko a'uuzu billahi teg ci bismillahi, daal dina sunu boroom yonante bii nga xam ne bëgg dundal sunnaam rek moo tax ma way bayit yii. Yonante boobu laay ñaan nga saxoo ko dolli teraanga ak jàmm ak barke. Te nag bayit yi nga xam ne bëgg dundal sunnaam rek a tax ma way ko, bayit yi 6 la. Ne ko bayit yi dama bëgg nga tarbiyaal ma ci képp ku ma bëgg a tarbiya Tarxiyaal ma ci képp ku ma bëgg a tarxiya, te def ko ci kun fa yakkoon lépp. Xallil na nga néewal al akla lekk, wal manaama ak nelaw, yaa muriidan yow ab taalibe booy jàng benn benn, wala tuxaalit te bul jaxasoonteeg ëllësi ka nga xam ne lay sa yufiidu du jariñ. Wajtanit na nga moytu alxiibata jëw, in rumta ndem sàkku nga alwusoola àgg. Wala sim te nga taqoo ak zikra tudd Yàlla fil mabiiti ca panaan ma wal maqiili ak kendal la. Dafa dénkaane ci bayit wu jëkk wi néewal lekk, néewal nelaw, néewal jaxasoo bu amul njariñ. Mu teg ci nag ne ci baytu ñaareel wi, soo bëggee àgg ci sa boroom na nga moytu bu baax jëw te sax ci di tudd Yàlla guddeeg bëccëg, foo mën di nekk rek di bari la tudd Yàlla sa boroom. Tam naaw dana tere min xalaawati taaxaati ci neexiitu topp Yàlla ya, kasratu akli shaxsi barik lekkuk jëmm ja, fil awqaati ci waxtu ya. Lim njëkkoon a aaya muy lekk gu bari la ne nit bu baree ak lekk lool lool du amati neexiitu jaamu Yàlla. Mooy lekk gu bari bopp day xañe neexiitu jaamu Yàlla. Tatrudu dana dàq yum nal humri barkeb dund ba, kasratul manaami barik nelaw. Li mu woon tam na néewal tey nelaw, mu ne nelaw yu bari day xañe barkeb dund. Nit bu ay nelawam bare bopp ak dundam day ñàkk barke. Waxultatun naasi jaxasoog nit ñi adan lor lay doon yowmal xiyaami ca bis penc, li annaha ngir naka moom tam naaw dana xañe la dal illaahi fa buur ba min hujjatin ci aw lay tan faxu wow dana jariñ yowmal xiyaami ca bis penc ba. Lee mu aay woon mooy bari jaxasoo la ne jaxasoo nit ñi ku koy def bu ëllëgee bu taxawee bis penc du amu lay, mbaa bu layee itam du ko tax a yey. Kon nee na bari jaxasoo nit ñi jaxasoo boo xam ne mënoon naa ñàkk te amul njariñ daal day xañe ak mucc ëllëg foofee ca bis penc. Wa kasratul xiibati bari jëw min xayri mataabin ci lul ak tuub yuxriju day génne tawxiid allazi wéetalug Yàlla mi nga xam ne siwaahu kudul moom xaaba sikk na. Baatub xaaba day firi sikk na, di firi sikkal na, li ñu wax yataadda wala yataadda. Da ko aaye woon jëw, mu ne nag jëw moom ku ko baril bu tolloo ci di faatu Yàlla day rekki ak gëmam. Kon nee na ko bari jëw moom day tax jaam bi bu tolloo ci di génn àdduna Yàlla rekki ak gëmam. Yaa ni dana jublu ne ann arbaxata ashyaa naka yenti yëf tam naaw dana xañe min arbaxati ashyaa ci yenti yëf. Al awalu bu njëkk ba kasratul akli mooy bari lekk, fa innaha naka moom tam naaw dana tere mooy dana xañe rek min laddati taaxati ci bànneexub topp Yàlla. Wa taani ñaareel bi kasratu naw mi mooy bari nelaw, fa innaha naka moom tam naxu dana tere mbaa dana xañe min barakatil umri ci barkeb dund. Wa taalisu ñetteel bi kasratu muxaalatati naasi mooy bari jaxasoo nit ñi, fa innaha naka moom tam naxu day xañ Mbaa day tere saaxibaha boroomam min an takkoona ci bu nekkee laxoo di ko ñeel laxoo xujjatun aw lay indallahi fa Yàlla. War raabixu ñeenteel bi alwuqooxu mooy tàbbi fi araadi naasi ci deri nit ñi. Fa innahu naka lay mbir moo di man aksara ku baril alxiibata jëw laa yaxruju du génn mina dunya ci àdduna xala tawxiidi ci tawxiid. Wa qad qaala alsayidu Ibrahimu bnu Adham radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla doole gërëm, waxan amsaalihi ak walis ay kemam, innahu naka moom xadama liggéeyaloon na 300 waliyin, 300 waliyu, wa kullun te kenn ku ne minhum ci ñoom yuusihi dana ko dénk bi haadihi l arbaxati ci la yent, fahfazuha kon na ngeen wattu yent yooyu. Ne li ma wax ci bayit yi mooy am na yent yoo xam ne dañuy xañe yent. Bu njëkk bi mooy lekk gu bari day xañe neexitu topp Yàlla. Lekk gu bari day xañe neexitu jaamu Yàlla. Ñaareel bi mooy bari nelaw day xañe barkeb dund. Ñetteel bi mooy bari jaxasoo nit ñi, jaxasoo boo xam ne mënoon naa ñàkk te amul njariñ, day tax jëmm ji bu taxawee bis penc du amu lay. Mooy daal fu muy jaar ba mucc dana ko jafe, dana ko të. Ñeenteel bi mooy bari la wax lu aay ci deri nit ñi, bari la dugg di wax lu aay ci deri doomi aadama yi. Kuy bari la jëw du faatuwaale tawxiid, du faatuwaale gëm Yàlla. Kuy bari la jëw daal du faatuwaale tawxiid, du faatuwaale gëm Yàlla. Ne sang bu baax bu ñuy wax Ibrahim ibnu Adham, muy ku siiwa siiw, nee na woon ànd naag lu mat 300 nit Yàlla def seen taalibe ndax bëgg ñu wan ko yoonu Yàlla. Waaye nee na ñoom ñëpp dañoo maase woon ci di ko dénk yent yii. Mu ne kon nag yent yooyu lu mat a xam la te jàpp ko. Wa kullu ma lépp loo xam ne ajraahu dawal na ko shaxsun jëmm min amali ci jëf, fa sa yaraa xalsat naa gis jasaahu payam nga yowmal wajali ci bisub njàqare ba. Fa man yaamal ku jëf mithqaala darratin kem aw sangleeñ xayran ci aw yiw yarahu mu gis ko. Wa man yaamal ku jëf mithqaala darratin kem aw sangleeñ charan ci ay yarahu mu gis ko. Wa kullu ma lépp loo xam ne qaddamahu jiital na ko al insaanu nit, fa yajiihu dana ko dikke ad dayyaanu Yàlla mi ab fayakat bil jasaay ca pay ga. Wa ma tuqaddimoo lu ngeen jiital li anfusikum ñeel seen bopp min xayrin ci aw yiw tajidoohu da ngeen ko fekk indallaahi fa Yàlla. Wa maa la nga xam ne indallaahi nekk na fa Yàlla baaxin aji des la. Daa boole foofu ay wax yoo xam day wane rek ne nit ku ne war nay fàttaliku ne boppam lay defal, muy def lu baax te di ko baril, te xam ne bu ëllëgee dana gis pay ga. Te lu jëf néew néew ba tol ne aw sang lañ sax du tee rek Yàlla wan ko boroom jëf ja daldi ko koy fayit boole ca. Li mu daaneele nag wa ma indallahi baaqin mooy ma indakum yanfadu wa ma indallahi baaqin. Li nekk fi yéen ci àdduna ak luy dellu ci àdduna day jeex rek, te la nekk fa Yàlla moom ci tuyaabaak ngërëmam Du jeex, amul fu mu yem. Kon nag bu leen daray àdduna fàbbi ba dox seen digganteeg loolee nekk fa seen boroom te du jeex. Wa ilaahukum, seen buur, ilaahun buur la, waahidun bu di benn. Laa ilaha, amul benn buur, illaa huwa ndare moom. Arrahmaanu mooy aji xéewli xéewli dijj yi, arrahimu mooy kiy xéewli xéewli sew yi. Falaa yantafixu du jariñu, muntafixun jenn aji jariñu. Mool bi daa bind falaa yantafixu muntafixun fi dunya wal axirati, daa mel ne dafa doonoon rek falaa yantafixu muntafixun fi dunya, baatub wal axirati bañ a dikk, illaa bi nafxi rahmaani, ndare ci jëriñeg Yàlla mi aji xéewli xéewal yu dijj ya. Wala yen joote du mucc naajun jenn aji mucc fi dunya ci àdduna illaa bi injaa ir rahmaani, ndare ci muslik Yàlla ki aji yërëme. Wala yantafiu te du jariñu muntafihun jenn aji jariñu fil axirati ci alaxira illaa bi naf'i rahimi, ndara ci jariñu Yàlla mi aji xéewli xéewal yi sew yi. Wala yen joote du mucc naajun jenn aji mucc fil axirati ba tey illaa bi injaa rahimi. Wa ilahukum ilahun wahid laa ilaha illa hu arrahmanu rahim. Sëñ bi doon na ci waxtaan waxtaanu gàtt ne Yàlla ne man rekk maay buur te maay arrahman, maay arrahim. Sëñ bi ne arrahman mooy ki nga xam ne adduna si nu nekk ku fi jariñu moo la jariñ, ku fi mucc it moo la musal. Arrahim nag mooy jëmm ji nga xam ne foofee ci àllaaxira ku fa jariñu moo la jariñ, ku fa mucc itam moo la musal. Xikmatun lii xikma la baalixatun bi aji dem dayo. Min aami jay sachin, tàmbalee ci atum jay sash, ila aami wam sachin, ba ci atum wam sash. Fii maa ca la nga xam ne xooti ba wàqanteef naag sëriñ bi bi ci moom minal ayaati ci ay laaya wa dikril hakim xinda muxaalatati aadaillahi, fa jaxasonteeg noonu Yàlla yi taxala. Dafa am ay laaya ci alquran yoo xam ne Yàlla da ko wàqante woon ak yonante bi mbaa ña nga xam ne ñoo gëmoon Yàlla ci yooyu jamono. Sëñ bi itam nag ba mu tolloo ci tolluwaay yu mel noona, Yàlla waxanteeg moom loolee nga xam ne alquran ji moom jenn jee, waaye na ko Yàlla waxante woon nag yonante bi te ba mu tolloo ci tolluwaay yooyee mbaa saxaaba ya bañ tolloo ci tolluwaay yooyee, sëñ bi itam daa toll fu mel noona, Yàlla waxanteeg moom jëmmi laaya yooyee. Wa awwalu ma aji jëkki la nga xam ne xoot ba waxanteef naag moom bi ci moom mooy wa id yamkuru, fàttalikul bay fexeel bi ko ci yow allazina ña nga xam ne kafaroo wedd nañu, li yusbitooka ngir ñu tëj la, saxal la mooy téye la ci benn béréb, aw yaqtuluuka wala ñu rey la, aw yuxrijuuka wala ñu génne la. Li Yàlla njëkk wàqanteeg sëriñ bi te mbokk ci alquran mooy la waxoon yonante bi ne ko yéefar yi day dañ lay fexeel di seet ba xam yett yi luñ ci war a def, tëj la ci benn barab ba ba ngay génn àdduna, mbaa ñu fexe ba dajale ay waxambaan ci giir gu ne ñu bokk dal ci sa kaw, buñ la bokkee rey nag dee su mën a fayu ci ñëpp, joxe diye rek lañu man. Bu ko defee ñu laaj diye ñu joxe ko, mbir mi jeex. Ak nag génne la nga génn Makkaak Lépp luy seeni barab ñoom yéefar yi. Ni nga xam ne moom la yéefar yi Màkka yi doon fexeele yonante bi te xalaat kenn ci yett yi, Yàlla ne sëriñ bi tubaab yi itam loolu la ñuy xalaat ci yow ba xam luñ ciy def. Tëj la ci benn barab doo génn ci boo ngay génn àdduna, ak jéem a faat sa bakkan, ak nag génne la ba duñ la gisatee. Wa maxallu liqaayi, barabu tase ba nag. Yaa ayyuhal lazina, yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, ida laqiitum ndéem tase ngeen ak allazina ña nga xam ne kafaroo wedd nañu, zaxfan mbir muñ wey mës mësi, falaa tuwalluhum bu leen leen féetale al adbaara seeni gannaaw, mooy bu leen daw rek. Zaxfan mooy jayshan zaaxifan naxwakum li qitaalikum. Li njëkk a wax sëriñ bi ba mu taseeg ñoom ca Jeewal, nga xam ne foofa la njëkk njëkk a taseeg ñoom, Yàlla dane ko yéen ñi gëm Yàlla, bu ngeen taseeg ab xare ci yéefar yi ñuy batu jëm ci seen kaw, bu leen ragal, bu leen daw, na ngeen bir ma wàllu leen. Wa maxallu duxooli safinatil barri, barabu tàbbi gaalug jéeri ja. Gaalug jéeri mooy saxaar. Yaa ayyuhal lazina, yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, ida laqiitum bu ngeen taseeg fi atan ab kuréel, fasbutoo sax leen, wadkuru te ngeen tudd Allah Yàlla kasiran lu bari.